Ndax hum mëneesu ko nëbb. Bu fekkoon ne xasaa nar na ci damir mu nëbb dara, kon faaw mu ne xasaw, waaw bu dellu ci mboolum góor mi. Waaye dañu tawee ci masal ay yakkoona rek, bu ko defee mu daal nekk faaxili xasaa, ko defee mu yem ci loolu. Waxalaa luxati tamimin nag yakkoonu fi xasaa damirun yahudu xalaa saydin wa an yaqooma fi mawdihi nasbin biha. Nen léegi nga ne saydun xasaa an yaqooma, boo toppee wax yi ni waa tamim, xasaa day nëbb huwa mu lisima mu dellu ci saydun, an yaqooma nekk bérébu nasab, mooy jumla bi nekk bérébu nasab di xabari xasaa. Wa tadharu faidatu zalika fi ta'nisi wa tasniyati wal jam'i. Mooy li war wax léegi, maanaam bu fekkoon da doon jigéen mbaa ñaar mbaa mbooloo, danga daal gis ñu yaari wax yu wuute. Fa taqulu xalaa luxati tamimin hindun xasat an taqooma wa saydaani xasayaa an yaqooma wa saydoona xasaw an yaqoomoo wal hindaatu xasayna an yaqumna. Wa xalaa luxatil xijaas taqulu xasaa fi kulli amsilati. Ndax boo toppee waa xijaas moom dangam nëbboo damir moom yépp xasaa dong lay doon. Day wax hindun xasaa an taqooma dong, as-saydaani xasaa an yaqooma rek, as-saydoona xasaa an yaqoomoo, alxindaatu xasaa an yaqumna. Wa ajis na nga daganal alfataxa fataaga wal kasra ak kasara ga fi siini ca siin sa min nax wi xasiitu, min nax wi xasaytu ci lu mel ne xasaytu. Maanaam xasaa day wane ne boo ci jokkee damir dafa ab maas mel ne tu wala naa wala ta wala ti wala tumaa mu wéy, siin si bu la neexee fataa ko ne xasaytu wala xasaynaa wala xasayta, bu la neexee kasara ko ne xasiitu, xasiinaa, xasiitum, yooyu lañ def baax na. Wanti xaawul fatxi waaye tànn fataa ga zukki na miineef na ko, nga fataa ko ne xasaytu wala xasaynaa moo gën kasara ko naa xasiitu wala yu mel noonu. Inna lii moo di inna wa axawaatuha ak i mbokkam. Xak suma safaanub la nga xam ne.